Ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokki Nooru Daara ni, ñu ngi leen di nuyu, di nuyu képp koo xam ne yaa ngi dégg sunu kàddu, di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu fas yéene ñëwaat ak yéen ci seen yóbbalu bis bi, ñëw ak yéen ci waxi Ibnu Baas rahimahullahu. Ibnu Baas wax ni ab jullit wërta fokk, mooy fokk buñ ko waxee mooy ñàkk a nelaw guddi. Nga xam ne guddi gi bala ngaa nelaw da ngay dem ba ay 4 heures du matin wala ay 5 heures du matin. Ñàkk a nelaw googee nag nga ñàkk a nelaw dana la indil tax nga sànku, maanaam jullik mbooloo nga sàggane ko, wala jullik mbooloo goo xam ne maanaam fajar goo xam ne danga ko waroon a julli ci jullik mbooloo, wala nga war koo julli ci waxtoom. Moo xam la tax nga def loolee, guddi gépp danga kaa fanaanee jàng alquran ba heure yooyu tax nga sànq waxtu wi ba julli woo ko ci waxtoom, moo waxtu fajar woowu, wala dangaa far tëdd heure boobu bam far la faat, wala heure boobu danga ci doon liir say leçon, maanaam danga ci doon jàng xam-xam. Mu ne loolu du dagan ci ab jullit. Mu ne nag naka laneen lu dul loolu, nga xam ne li la taxa ñàkk julli fajar googee ci mbooloo, wala li la taxa ñàkk julli fajar googee ci julli ci waxtoom, laneen moo ko waral. Lu demee ne dangaa topp télé yi, wala nga topp carte ak yeneen yu demee noonu. Ginnaaw njàngom alquran ci nga nekk bam tere laa jullik mbooloo, fajar gi julli woo ko jullik mbooloo, wala njàngum xam-xam ci nga nekkoon bam teelaa fajar gi julli woo ko ci waxtoom, wala julli woo ko ci julli mbooloo, mu ne loola rek du dagan ci ab jullit, bàkkaar la ci moom. Kon naka keneen koo xam ne ni dafa topp laneen nag, maanaam topp moo xam téléphone am bu mu yor fenn fu ne mu dugg fa, nga xam ne balaa nelaw dana dem ba ay 3 heures du matin wala 4 heures du matin, nga xam ne bu tëddee rek waxtu fajar bi dana ko faat ba du ko julli julli mbooloo, wala du ko julli ci waxtoom. Mu ne loolu dagan. Mu ne kon naka nag ci laneen? Kon nit ki na bàyyi xel ni du dagan ci moom mukk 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 muy toftale ay yooni yoon di sànq waxtu fajar ba du ko julli ci waxtoom, nga xam ne toujours ñu ëpp ci nit ñi fajar gi daanaka dañ koy fay. Buñ nee fajar nag, luñ ci julli mooy julli suba. Ñaari bala ñu ko julli rek heure yi day jot, day dem ba leer. Pour ñu julli ko ci jàkka wala ñu julli ko ci waxtoom du yomb. Te luy waral loolu mooy dañuy guddee, dañuy fokk, maanaam dañuy guddee tëdd. Te lay tax ñu guddee tëdd mooy benn, ñu nekk ci garam place yi, wala ñu nekk ci filmay télé yi, wala ñu nekk ci seen téléphone yi. Mu ne nag loolu nag du dagan ci ab jullit. Laa yajuusu lil muslimi an yashara sahran yataratabu alayhi idaatihi li salaati alfajri fi ljamaati aw fi waxtiha, walaw kaana saalika fi qiraati alquran aw talabul ilmi. Ndoonte la la tax a def loola mooy danga doon jàng alquran wala nga doon sàkku xam-xam, moo la tee julli ji ci fajar gi ci julli mbooloo, te loola moo taxit ba fajar gi faat la ci aw waxtoom. Mu ne loolu daganut ci yow. Mu ne kon fa kayfa isa kaana saharuhu alal tilfaas? Kon loolu bu fekkee dafa amee ci laneen, ci télé yi nga doon seetaan, wala ci nekkoon di carte, wala leneen yu demee noonu, ginnaaw lii rek dëgganu ci yow nga sàkk ko ci laneen, kon loola mën nañ daanaka day araam. Kon jullit bi na bàyyi xel ni bu mu sànk waxtu mukk, bu tëdd jotee rek na daal di dem tëddi, ndax bu fajar jotee mu mën a yeewu ba mën a julli fajar ci waxtoom, wala mu mën koo julli ci mbooloo mi. Waaye bu ko toftalee def ko defaat ko, loolu moom boobaa duutu dagan ci moom. Kon ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bul fàttee aimé suñu vidéo bu la neexee. Bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi, bul fàttee abonné te nga activé cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu dugalati.